Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara. Ñu ñëw ak yéen tey ci naka la ñuy talxiisee li nga xam ne ni moom moo di ab nas, naka la ñuy talxiisee nas, moo xam nas adabi la wala islaami, naka la ñu koy talxiisee. Loolu nag ngeen ànd ceeg seen mbokk Cheikh Omar Niang. Bu ko defee kon ñu leen di ñaan ngeen continuer di abonné ak di ko partager, ndax chaîne bi, comme ni ñu ko doon waxee rek, dara tax koo jóg lu wàllu diine, wàllu xam-xam ak wàllu jàppalante suñu biir. Bu ko defee kon tey naka la ñuy talxiisee nas moom la ñuy jàng. Bu ko defee balaa ñuy dugg ci xutuwaat yi, dañuy leeral ay mbir. Bi ci njëkk mooy at talxiisu laysa amaliyata ixtisaalin, maanaam talxiis nekkut li ñuy wax ixtisaal. Ixtisaal nag bu ñu ko waxee mooy yu bari defee nekk nga daal di xadfu leen, bu ci nekk boo ko xadfoo nga bàyyil ko fi rëmz boo xam ne nii moom moo koy tegtale. Loolu du maanaam talxiis demeewul noonu. Nekkul ne maanaam buñ la joxee nas bi da ngay xadfu baat yu bari wala yu bari, boo ko xadfoo daal di fi bàyyi rëmz boo xam ne ni moom mooy tegtale naka fii lii leen fi jëlee. Loolu bokkut ak talxiis. Wa innama huwa ijaazun gayru muxillin bil maana, waaye ijaaz la, ab tënk la rek boo xam ne maanaam du yàq ci maanaa mi daara. Wa iaadatun li afkaari nas bi wafain wa bi taabirin shaxsi. Aussi tamit maanaam indiwaat li nga xam ne mooy afkaaru nas la, waxu la baat yi, waxu la jumal yi, waxu la faqaraat yi, mais afkaar yi ngay indiwaat. Dégg nga, fexe ba bu indee afkaar yi tamit maanaam maanaa bi day ñëw ba pare. Loolu ngay def danga koy def ci sa taabir shaxsi yi, parce que comme yow dindi nga faqaraat yi, dindi nga yenn ci jumal yi, ay quelques baat nga fa jël rek, fu nekk nga jël fa baat. Léegi nag loolu boo koy composé waat, il faut mu nekk bi taxbiirin shaxsi, mënoo koo composé waat ci ni nga xam ne noonu la nas bi composé wu woon. Ñaareel bi mooy misaaluhu mooy ana bnu imraatin min qurayshin kaanat taakulul qadid. Man daal doomi benn jigéen laa rek bu bokkoon ci Quraysh boo xam ne da doon lekk seel, comme ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon waa jooju doon ko xool xool yu métti, ma naan ko hawwin alayya, ana bnu imraatin min qurayshin kaanat taakulul qadid. Loolu bu ñu ko bëggee talxiisuhu mooy ana insaanun aadi, mooy ana insaanun aadi, man nit, maanaam nit naturel laa rek, comme ni ngeen nekkee nit, nekkuma nit koo xam ne nii maanaam bokkuma ak yéen daal, nit rek la, raxuma malaaka, raxuma dara, nit la, ana insaanun aadi, loolu la ko bëgg a wax. Beneen bi moom mooy kayfa nulaxis. Kon comme nee naa la du amaliyatu ixtisaal, kon nan la mu ne kon at talxiisu huwa damjun li afkaari nassin bi kulli wafain wa bi taabirin shaxsi. Dégg, maanaam da ngay jël afkaaru nas nga bàyyi fa faqaraat ya, jumal ya, jël afkaar yi ngay jël daal di leen di boole, afkaar yi ngay boole rek. Dégg nga, fexe nag ba maanaam afkaar yi ci war a ñëw yépp daal di ñëw, afkaar asasiya yi nekk ci nas bi yépp daal di ñëw, waaye nga def ko ci sa taabir shaxsi, la taaliq wala munaqasha fii, amul taaliq, maanaam ci biir maanaam afkaar yi ngay indi amul taaliq, amul munaqasha. Loolu nag buñ la ko waxee nag, bul jàpp ne kon li ñuy wax naan comme léeg-léeg ñu jox la benn épreuve ne la talxiisal mbir mi ba pare nga taaliq ko, loolu maanaam dàqowut ak lii. Lii lim la bëgg a wax mooy instant bi ngay talxiis nas bi amul taaliq, amul munaqasha. Waaye nag boo ko talxiisee ba pare ba nga xam ne ni yow talxiis nga nas bi, boo ko ñëw mën ngaa leen ni lii mooy talxiis bi, mën ngaa taaliq. Moo tax ñu lay wax naan talxiisal nas ba pare nga taaliq ci. Moo tax boo paree lan lay wax nga taaliq ci, mais nekkul ne asna at talxiis ngay taaliq. Asna at talxiis moom amul taaliq, amul munaqasha. Bi ci topp mooy limaada nulaxis, pourquoi ñuy talxiis? Mooy nulaxisu li iqtisaadil waqti wa tawfiiri fahmi risalatin ma duna anaa in, pour sakkanal waxtu wi rek moo tax ñuy talxiis. Aussi tamit ak maanaam fexe benn risaala ñu fexe nga comprendre ko te duñ ci am coono bu rëy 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 rëy. Waaw, waa ji lu mu wax nga ne waa ji daal waxam ja yàgg na lool, conférence bi mat na 10 wala mat na une heure de temps, waaye ci tënk daal lii la wax, lii la fa doon wax, lii ak lii ak lii la doon wax. Xam nga kooku talxiisal na la conférence bi ci lu matul une minute. Waaw, fexe na nga comprendre mu jeex takk risaala bi. Dégg nga, waaw, kon loolu moo tax ñuy talxiis.
Beneen bi ci topp mooy mabaadiun fi talxiis. Léegi dafa am lu ñuy leeral ci wàllum talxiis, mooy laa budda lil mulaxisi min ixtiraami taalimaatihi. Maanaam li nga xam ne ni moom mooy talxiis, ay taalimaatam, ki nga xam ne ni moom mooy talxiis faw mu daal di koy respecté, yoon yi mu war a jaar nga daal di koy jaar. Aussi tamit nin la wax ni nga ko defee nga daal di koy defee noonu. Fa ida tuliba shaxsun bi talxiisi nassin ila rubcihi fa maanaahu an yajcala arbaata asturin satran waaxidan aw arbaina kalimatan 10 kalimatin mathalan. Buñ la waxee, buñ waxee benn waay ne ko talxiisal ñu benn nas, yóbbu ko ci maanaam rubu bi nga koy talxiis. Boo ko xaajoon ñeenti xaaj tey, benn xaaj, maanaam nas bi nga xaaj ko ñeenti xaaj, yow ba ñoo bëgg nga talxiisal ñu ko ci benn xaaj. Léegi loolu li ñu ci bëgg a wax mooy bu fekkoon ne nas bi ñeenti, maanaam ñeenti satr la, ñeenti satr la, yow def ko benn satr. Wala ñu ne bu fekkoon tey 40 baat la, 40 ci ay baat, léegi jël ci benn fukk, maanaam fukk rek nga, fukk nga koy def, 10 baat rek, dégg nga, maanaam dégg nga. Kon mën naa nekk ci ñaari façon, mooy yow da ngay astur yi ngay wàññi wala kalimaat yi ngay wàññi. Li gën nag mooy bu fekk nga wàññi baat yi, bu fekkee baat yi 40 la nga daal di koy def 10, moom moo gën. Parce que astur moom daanaka lu ci mel ni ki mbindam machine, bu fekkee mbindam loxo moom daanaka du tolloo, lii mën nga koo xëcc guddal fii, fii nga gàttal fii. Moo tax bu ko defee daal li gën moom mooy wàññi baat yi, bu fekkee baat yi 40 la nga def ko 10. Maa taqayudi bil afkaari kama huwa fi nas al muqaddam, ànd ak nga dal di tënku ci li nga xam ne ni mooy afkaar yi ñëw ci maanaam nas bi. Lii mooy talxiis, maanaam afkaar yi ñëw ci nas bi moom da nga koy, maanaam da nga ciy tënku, boole koog bu ne la 40 baat la nga def ko 10, mooy bu fekkee ne rubu bi la. Bu nekkoon dañ laa wax nga def ko ci sulus bi, mooy bu nekkee 30 baat la nga def ko 10 baat, 30 baat nga def ko 10 baat, mooy bu fekkee sulus bi la, dégg nga. Bu fekkee ne nisfu bi la, ci nisfu bi la, mooy bu fekkee dañ ne la maanaam 30 baat la nga def ko 15 baat, 15. Bu ko defee kon lool dañ ko bëggoon a leeral rek balaa ñuy jàll. Li ci topp nag moom moo di talxiis dafa am ñaar, dafa am lu ñuy wax talxiis sardi aadi, am talxiis murakkab. Talxiis sardi aadi nag la ñuy jël parce que moom moo gën a yomb. Talxiis sardi aadi mooy ixtiraamu tasalsuli nas, maanaam nas bi nga xam ne nii noonu la tegale woon, ñu daal di koy ixtiraam, tegalewaat ko noonu, maanaam tegalewaat ko noonu, jiital fikra bi jiitu daal di ciy teg bi ci topp. Boobu nag moom moo gën a yomb. Léegi xutuwaatu talxiis, maanaam yan yoon nga war a jaar pour talxiis am nas. Dafa am ay xutuwaat. Bi ci jiitu moom mooy fahmu nas. Nas bi ñu lay jox da nga koy jéem a fahmu, dégg nas bi mooy lan, comprendre ko, parce que yow loo comprendre mën loo koo talxiis. Léegi nag fahmu nas dafa am ay yoon yooyu jaar pour mën a dégg nas bi. Bi ci njëkk moom moo di qiraatu nas qiraatan jayyida. Nas bi ñu la jox nga toog ko, jàngaat ko, settantal ko bu baax pour mën a dégg nas bi. Ñaareel ba moom mooy tawdiixu afkaari nas al ghamida. Léegi nas bi xëy na yow bi nga ko jàngee am na ay afkaar yoo ci gis yoo xam ne nii comprendre woo ko, nga jëm ko tawdiix, leeral ko ba ne ah lii kat lii lañ ci bëgg a wax. Lii afkaar ghamida yi ci nekk yépp nga jëm koo fexe leeral ko ba mu leer ba xam ko. Surtout yow bu fekkoon tey da ngaa nekk sa kër, ñu jox la benn nas ne la talxiisal ñu ko, nga am ci afkaar yoo xam ne déggoo ko, da nga koy gëstu fexe ba dégg afkaar yi. Bu ko defee kon am nga première xutwa bi mooy fahmu nas. Boo ci jógee ñu ñëw ci li nga xam ne mooy taxdiidu afkaarihi al asasiya. Nas bi léegi nag comme jàng ko, comprendre nga ko, nga xam ne léegi nas bi am na ay afkaar asasiya, da nga leen a war a taxdiid nag na yii mooy afkaar asasiya yi. Loolu naka lay demee? Mooy bi ci njëkk mooy da ngay taqsimu nas ila faqaraat. Nas bi ci boppam bu fekkee dafa am ay faqaraat, nga daal di ñu wax ne lii mooy faqara ula bi, dégg nga, lii mooy faqara ula bi, lii mooy faqara thaniya bi, lii mooy faqara thalitha bi. Kon léegi yow maanaam nas bi xam nga ne kat faqaraat yii dong la am, amul yeneen faqaraat, dégg nga. Léegi nga xool ne ah faqara bu nekk kat am na fikra bu mu yore.
Am na fikra asasiya boo xam ne ni moom moo ci nekk, nga xam ne ni loolu noonu la demee. Bu ko defee kon léegi nag ngay defaat mooy wadu fikratin muxtasaratin li kulli faqra. Léegi nag comme jàng li nga xam ne ni moom mooy nas bi, def nga ko ay faqaraat ba pare, léegi da ngay xool maanaam léegi faqra bu ci nekk da ngay ko wutal benn fikra boo xam ne ni muxtasara la, fikra boo xam ne bu ñu tënk la, boo xam ne ni moom mooy tënk li nga xam ne ni moom mooy faqra bi. Xam nga faqra bu ci nekk am na ay afkaar asasiya, léegi utal ko benn fikra boo xam ne ni muxtasara la, bu ñu tënk lay doon rek, nga ne faqra bi ci lii lay wax, jeex mu jeex. Ñetteel bi moom mooy al istignaau an rawafidihi, maanaam nas bi yi nga xam ne ni moom la àndat, maanaam yooyu ñu toggaalee nas bi, yow nga bàyyi ko. Al istignaau an moom mooy nga bàyyi ko. Comme lan? Bi si njëkk mooy izalatu liqtibaasaat wal istishhaadaat. Bu fekkee dafa am ay liqtibaas wala ay listishhaadaat, yooyu yëpp da nga leen di bàyyi, yow ci talxiis soxla woo ko, yooyu soxla woo ko, dégg nga, maanaam istishhaad, dalil ak yu demee ni yooyu, iqtibaas fii jëlee yooyu sa yoon newu ci yow miy talxiis, yooyu soxla woo ko. Ñaareel bi moom moo di izalatul amsilati wal masuraat. Bu fekkee dafa am li nga xam ne ni moom moo di ay amsila, dafa am ay amsila, ay exemple ak yu demee ni yooyu, yow yooyu sa yoon newu ci. Xam nga yow fikra comme fikra lan la, maanaam faqra bu ci nekk fikra ba nga ci soxla kay, yow soxla woo fa léegi adilla yaag amsila yaag yooyu soxla woo ko. Bu ko defee kon lii mooy xutuwaatu talxiis, lii nag mooy yoon wi nga war a jaar. Léegi nag jëmmi amaliyatu talxiis moom la ñuy dem xool ko, amaliyatu talxiis. Léegi boo jaaree ci yoon wi nag, léegi comme am nga yooyu yépp nag, dajale nga ko yépp, léegi naka ngay def ba boole ko ba am talxiis? Amaliyatu talxiis nii lay demee. Bi ci njëkk moom mooy iaadatu siyaaxatil afkaar wa rabti baynaha. Léegi afkaar yi nga xam ne nii faqra bu ci nekk ba nga ko jàngee gisoon nga ne bii lii mooy fikra, lii mooy fikra raisa bi, nga jël fikra raisa boobu noonu daal di koy wutal benn maanaam tënk, tënkee ko, maanaam wutal ko ab tënk, dégg. Léegi nag da ngay jël afkaar yooyu noonu nga daal di leen di tëggaat. Xam nga lu tax mënoo leen a, maanaam ñu ne la da nga leen di tëggaat, mooy parce que yow kon nas bi da nga koo tas, da nga koo tas. Il faut léegi te yow li borom nas bi yëpp indi soxla wotoo ko indi, yow dafa am yoo ci comp rek, yooyu noonu nag nga comp leen. Léegi nag fi mu ne nii nag boo leen bëggee boole il faut nga wax sa waxi bopp, waaye sa waxi bopp yooyu nag moom ngay jël daal di koy maanaam kole ko, maanaam dafa mel ni kol la boo xam ne nii rek mooy boole li nga xam ne ni mooy afkaar yi ba mu jub, wax ji jub, wa rabt baynaha. Bu ko defee nga daal di leen, bu fekkee am na ay, dégg nga, maanaam nga daal di leen rabtu, comme bu fekkoon fiqra bi dafa ñëw bu njëkk bi wax ci lii ba pare, deuxième mu ne laakin nangam nangam nangam, laakin jooju dañ koy soxla pour ñu xam ne kon sinon boo ko deful rek maanaam fikra thaniya bi du leer, duñ xam maanaam ban position la taxawee ci fikra ula bi, ndax daf koy nafi wala daf koy isbaat. Bu ko defee kon rawaabit yooyu dañ koy soxla. Ñaareel bi moom mooy muraajaatu nas al mulaxasi li taakkudi min wafaihi bil maana wa salaamati tarkibihi wa nazmihi. Mooy léegi nas bi nga xam ne ni moom nga doon talxiis nga daal di koy muraajaawaat. Ba nga defee lii ba pare nga daal di jël nas bi nga muraajaawaat ko, xool ko ndax est-ce que yow maanaa bi nas bi yore est-ce que andiwaat nga ko yow ci li nga talxiis nii, est-ce que maanaa bi ñëw na normal, est-ce que yow ni nga ko tarkiibee amul ay axtaa ci moo xam ci wàllum axtaa naxwiya la wala dégg nga, yooyu yëpp nga jëm koo xool ni nga tegalee jumla yi, aussi tamit ni nga tegalee afkaar yi, est-ce que fa maanaam fikra bi nga jiital moo war a jiitu, est-ce que bi nga mujjee moo war a mujjee. Bu ko defee lii boo ko defee mooy amaliyatu talxiis, nii lañuy talxiis. Léegi nag am na tanbiih, mooy ida qiila laxis fi xududi rubi mathalan fa adadu kalimatihi matlub aw adadu al astur. Lii daanaka moom leen njëkkoon a wax sorewul. Mooy bu ñu ne laa talxiisal nas bi da nga ko talxiis ci maanaam rubu, maanaam nas bi dañ la ko jox ne la talxiis ko ci rubuam. Léegi bu ko defee boobaa yaay xool ndax léegi rubu boobu nga koy talxiis da nga koy talxiis baat yi ngay Bu nekk ngay wàññi baat yi, bu nekkee baat yi 40 la nga def ko 10, wala da ngay wàññi astur yi, bu nekkee 4 la nga def ko benn. Yaay xool ci ñaar yooyu yëpp. Waaye nag nee na bu fekkee bi gën ci yow mi nga xam ne da ngaa yor big di bind, mooy daal di baat yi talxiis, maanaam wàññi baat yi, bu nekkee 40 la nga def ko 10. Bu ko defee ñu daal di jël talxiis rek, benn nas boo xam ne dañ ko talxiis ci rubu'am ne min awjazi ma yuqaalu an irrithaai fi asri sadri islam innahu kaana ala darajatin raqiya min ihtimaami shuara. Loolu lu ñu ci bëgg a wax mooy maanaam asru sadri islam, seen shuara yi dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo yittewoo woon li nga xam ne mooy rithaa. Wa tafsilu dalika anna alxuruba anadaka ma kanat tadau awzara xata tastaira min jadidin ila, dégg nga, wal fitanu hiya al uxra lam tatruk li kiyaani almujtamac al islami awdaan amniyatan mustatiba, wa hadihi al ashya mujtamaatan wa mutafarriqa kanat tuxallifu xasaira fadixatan fi l arwax. Loolu lim ci loolu boo xoolee fikra bi mooy léegi kon maanaam nit ñi boobu li leen doon rey mooy ay xare yi moo leen doon rey lu bëree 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 bëri ak li nga xam ne ni moom moo di fitna yi. Loolu rek daanaka lii li ko tàmbalee ci wa tafsilu zalika ba fii, loolu dong la yore, fikra boobu dong la yore. Bu ko defee loolu talxiisuhu mooy shu'araa bidaayati al islam ihtamu bi rithaai fannaasu anadaka yamutuuna bil xurubi aw il fitan. Lii mooy talxiis bi. Bu ko defee kon mbokk yi, lii moom moo aju woon ci li nga xam ne moom moo di darsu talxiis. Di leen ñaan ngeen continuer di abonné, ngeen àndoon ak seen mbokk Cheikh Omar Niang. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.